Fëgala bu Ngor. Mais ñenn na andi ay jafe-jafe.
Waaw.
Est-ce que moom mën naa bokk ci xale yi ngay andi jafe-jafe?
Le premier yàggatul ci kattanu Yàlla. Le premier moo daan tey yàggatul te si kattanu Yàlla laa la wax. Ibo la fay neex, man maa koy fekk, maa koy duma, maa koy daan, incha Allahu rabbi.
Mais nag nee na combat bi du ci xeex ak yow, day yoot ba yegg jàpp def mu jeex.
Lamb moom, lamb sooy dem sóoraale lépp, sooy dem sóoraale lépp, xamal di nga.
Nee na mun na xeex mais du ko wane ci combat bi quoi.
Ma ni la lamb booy dem sóoraale lépp, man yóbbaale naa tous les armes.
Am na fital, am na jam.
Ah, yóbbaale naa arme yëpp.
Ok.
Moo daan ta yóbbaale naa arme yëpp te le premier di ngeen gis benn Alioune Seye bu ñu bokk tak bi maanaam bu ñu dem gis barke Alxuraanu Karim.
Ñëw na nag ba ci Ama jënne ko, jox naa la cër lool. Ñoom Fatma ñëpp teggil naa leen combat bi. Mais grand bi moom sama buntu xaalis la te mënu ma koo xañ, dama koy daan dem sama.
Mani man damaa sàcc kër gu bees, man damaa sàcc kër gu bees, ñëw ci écurie bu bees, nekk fekk samay rak, xam nga, nekk fekk samay rak ñu may jàppale ci combat bi nii. Te combat bi nekkul combat bu may caaxaanee, te si kattanu Yàlla de, te si kattanu Yàlla dañuy am ndam, incha Allahu rabbi.
Ayca Serigne.
Waaw, maa lay fay.
Yaakaar naa bu ñëwee Dama may inspiré fa la ak yow.
Waaw.
Muy si kër gu bees bi nga xamante ni moom nga sanc, te ku ne xam ne kër gu bees dafa am lu mu laaj. Daa am ay comportement yi nga xamante ni moom la laaj pour mën a meññ. Tey nga jógee Guédiawaye dal di ñëw région de sa famille, région de sa ay mbokk, sa ay dëkkandoo. Te bu combat nga war a bëre ak Ibo, taxawaayu Ama Dia, taxawaayu Papa Dia si bi le combat, yan comportement la laaj, yan caractère la war a mën a laaj pour nga jël si combat avec la
Non, bul ne boo nee génn Géejawaay, man maa ngi Géejawaay ba tey, man maa ngi Géejawaay ba tey. Dama rejoindre pour sama écurie. Sama écurie mooy Yëmbal, Yëmbal laa dëkk, mais man de double nationalité laa. Maa ngi Géejawaay, maa ngi Yëmbal, xam nga, maa ngi Géejawaay, maa ngi Yëmbal. Combat bi nii du combat bu may ñàkk, sëriñ. Soo gisee combat bi nga xam ne nekkul combat bu may ñàkk. Préparé naa ko ak samay mbokk, préparé naa ko ak samay xarit, préparé naa ko ak samay ànd jàmm, préparé naa ko ak samay mag. Waaw, di gërëm Talla nag, Talla Diop bu baax a baax ak Grand Da, maa leen di gërëm bu baax a baax a baax.
Mais bis bi nga war a bëre. Sa turandoo di si bëre.
Waaw.
Général Malika di si bëre.
Waaw.
Bis boobu Ama Papa Dia.
Waaw, li ma ci wax daal bëriwul, mooy ñun ñëpp ci am combat, ñun ñëpp ci am combat. Di ñaan Yàlla, Yàlla ma Yàlla defal ndam bu sedd guy, waaw.
Lan mooy daan Ibo?
Ibo li koy daan mooy gën ko bëgg làmb ji, maa gën a bëgg làmb ji. Waaw, gën ko bëgg làmb ji te maa gën a bëgg làmb ji. Waaw, loolu kese la.
Keroog dégg naa mu ni lamb ji lu fay xew wala lu fay am wala lu fay waaj am yëpp moom xam na te loolu moom moo koy def jour ji.
Loolu waxi mbër la rek, loolu waxi mbër la rek, waxi mbër la rek, sëriñ, loolu waxi mbër la rek. Waaw, waxi mbër la rek. Waaw. Combat am na fu ma toll ndax damaa sant kër gu bees, nekk fekk samay rak, nekk fekk samay rak, ñu may jàppal di ma wan ni combat bi loo ko gën a bëgg benn, ñun bëgg nañ ko fukk. Barke Alxuraan kaw su ma ñëwee fii damay contact ba geewee samay grand ñëw di ñu jàppale, ku ci mel ne ay Talla Diop, ñoom grand Pam Ndoy daa, xam nga, sunu coach Sil Pambay, xam nga, ak boy yi sunu 100% bi, ñoom Bulldozer, xam nga, armée Bib Diop, Baba Jaxal, ñoom duul bu jagle, xam nga, ba ci Diop 2, gars yi ñëw di ma wan ne ñun ñoo la gën a bëgg làmb ji. Kon nag man làmb ji la laa ci war am leneen, ah, la laa ci war am leneen. Waaw, non, def na ma dara ndax maanaam gars yi yàgg na ko bëgg. Man Yëmbal damaa nekk ci xolu mbëri, man damaa nekk ci xolu waa Yëmbal, ndax man ba victoire de jafe laa fa dem indi victoire. Makan ba victoire de jafe laa fa dem indi victoire. 15 victoire la am, 15 victoire la am, 15. Waaw. Aha. Moom moo ma soxla, moom moo ma soxla. Du woon sax moom, combat bi du woon sax moom, yaa may dégg, du woon sax moom. Mais combat yi daf may neex, combat yi xam ne bu koy Alioune Seye bu ko jëlee day am ay jafe-jafe, mooy gën a yomb ci samay combat. Waaw, combat yi na Alioune Seye bu ko day maanaam tey day am problème, day am jafe-jafe, combat yooyu moo gën a yomb ci samay combat. Soo xoolee man ñi ma waru daan ak ñoo ma daan. Képp koo xam ne kii dañ naan kii war na daan Alioune Seye, du ma daan. Te si combat bii nii, si combat yooyu la bokk. Waaw, ci combat yooyu la bokk.
Mais lu amateur di laaj mooy lan, Modou Anta? Mooy que Alioune Seye à tout moment, Alioune Seye booy rek lay bëreel boobaak léegi. Mu ngi bëgg a bëre ñi nga xamante ni yaakaar naa ñoom ñooy les VIP de la lutte, mais pour nga bëre ak ñooñu c'est ton problème. Si benn loo bi nga nekk jusqu'à présent, lan moo waral?
Man ni su ma paree ci Ibo, su ma paree ci Ibo, samay morom laay bëreel wala ma bàyyi làmb. Su ma paree nu mu tuddee Cheikh, su ma paree ci Ibo, dootuma bëree teg sama benn rakk, ndax samay morom laay bëreel maanaam wala ma bàyyi làmb, ndax man damaa bokk ci làmb.
Nekk samay rakk, man tey ñi ma war a bëreel, samay rakk ñoo war a bëree ak ñoom. Mais lamb léegi moo tollatu foofu. Ibo su ma paree si moom, dootuma bëree teg sama benn rakk, samay morom laay bëreel.
Mais Diaz.
Waaw.
Ñu gis xale bi xaw la ñeme, lan la moo tax ñeme la?
Waaw, mais c'est normal. Li mu foog, li moom li mu foog. Xam nga lamb de, déglu ma wax la lu da ngay déglu ma wax la, da ngay déglu ma wax la. Gis nga lamb, di nga ñeme sa adversaire, signature ñeme ko lépp, mais su leen ne arbitre di lamb, day xam ne carrément tey am naa lamb. Ibo nag combat bi bu ñu simee ko ak moom ba mu xool boppam xool ma, dina xam ne am na lamb. Combat bi caaxaanoo ma ko.
Nee na bu la jàppee mu jeex.
Waaw, loolu waxi mbër la rek, waxi mbër la rek. Ibo leen rek laa koy ñaanal, adversaire la kon yeneen adversaire yi. Maa ngi koy ñaanal, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér wér ak wérle. Mais Ibo lamb ji ca kafe ma ko de.
Mais ñu gis tey.
Waaw.
Tey mbooloo bi ma gis tey.
Waaw.
Tey mbooloo bi ma gis tey.
Waaw.
Maa jaaxal, lan la?
Thier, man victoire bi mu jafe laa ko nuyu si biir dëkk bi. Victoire bi mu jafe laa ko nuyu si biir dëkk bi. Gis nga booy yi nekk sama ginnaaw yëpp. Booy yi nekk sama ginnaaw yëpp.
Yow rek la ñuy topp.
Lamb. Ah, bokk naa si ñi tax booy yi bëgg lamb de. Barke alxuraanu karim, billaay wallaay. Mais nag lamb man nee naa yaafu suma si. Li gars yi am laa amul jàppale 15 victoire la am te dama daan samay morom, daan samay mag. Ñi ma daan ñooñu ñoo war a daan. Te le premier nga ci xam dara, Alioune Seye dafa nekk ci xolu waa Yëmbal. Waaw, mais maa ngi woo waa Yëmbal yëpp. Waaw, maa ngi woo waa Yëmbal yëpp. Waaw, mais nag wuy ma, maa ngi woo waa Ñoojoor bu baax a baax.
Di nga woote ah non, xaaral Aliou Seye, di nga woote. Aliou, di nga woote.
Yu ama sama doom yaay yu ama bu jóg sama waay la, maa ngi woo.
Soldaaru mag ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, gars yi dal tuuti rek. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bu tedd bi, di nuyu population Yëmbal bi yëpp, di nuyu population Yëmbal bi yëpp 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 yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal suma doomu nday Alioune Seye Junior ndam ci barke Seydina Mohamed, di ko ñaanal naka noonu Jo, di ko ñaanal naka noonu général bu Malika. Xam nga képp kuy jóge Yëmbal rek, yàlla na la Yàlla suturaal may la ndam. Dëgg it.
Combat bi nan ngeen koy waajee ak gan bu bees gi ngeen am?
Waa gan gi dama naan du gan la ci bëtu nit ñi, mais beesul be du lu bees. Suñu ànd ak Diaz, comme li mu wax rek, daanaka 2014 ba léegi, ah ku ci juddu woon war ngaa dëgër. Kon suñu ànd lu yàgg la, lu dëgg la, lu dëggu la aussi. Liñ mën di wax rek, yal na ko Yàlla suturaal may ko ndam ak mboolem nawle yi fiy jóge, muy ñi porté drapeau Yëmbal yëpp, ku ci mel ni général Malika, ku ci mel ni Dio, ku ci mel ni Alioune Seye Junior, ñi am combat le premier, yàlla na leen Yàlla suturaal may leen ndam.
Ayca, nan ngeen di waajal ci côté mobilisation beeg yooyu noonu?
Waa côté mobilisation bi, comme dab rek, fii moom mooy loolu, ñëpp benn lañ, ñun ñëpp benn lañ. Bu kii jógee ñëpp dañuy jóg, dañu woo ñëpp, waa Yëmbal yëpp, xam ne làmb léegi fi mu nekk mooy bëri ay victoire taxul la yegg ci kaw, mën a mobiliser mooy tax a yegg ci kaw, mooy tax a bëri aussi. Ñuy woo waa Yëmbal yëpp ñu ñëw dooleel ko, xam ni Zé moo war a génn, Jo, Papa Dia. Kon waa Yëmbal kenn waru leen faa ëpp.
Macha Allah, ayca joxal Diop.
Jaajëf.
Modou, waaw, ñu ngi leen di nuyu, di sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Mouhamed, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu waa Yëmbal gi nga xamante ne tey ji suñu mag, suñu frère Alioune Seye moo fi woote woon. Nga gis tey ji kenn amul foo taxaw ndax ay nit. Di ko gërëmee population Yëmbal bi. Di leen wax tamit nag, incha Allah rabbi, en route vers premier janvier, incha Allah rabbi. Di wax nag 9 points lañ soxla. Ku ci mel ni suñu grand général Malika, suñu grand Alioune Seye, ku ci mel ni Dio suñu frère. Loolu maanaam 9 points yooyu, incha Allah rabbi, moom la ñu ñaan Yàlla suñu borom may ñu ko, ñu dugal ko biir Yëmbal, continuer suñu làmb, incha Allah rabbi. Waaw, te gars yi liggéey nañ ko, suñu xel dal na si ñoom vraiment. Combat buñ mës a préparé, liñ daj ci combat yi kenn daje ko si yeneen combat yi sax, Yàlla xam na ko. Mais nag ndam Yàllaa ko yor, Yàlla nañ ko suñu borom suturaal may ñu ko. Alioune Seye daan jële bu rëy, Dio daan jële bu rëy, général Malika daan jële bu rëy, ñu ñibbi siwaat incha Allah rabbi, féete ko, continuer suñu yeneen combat yi nga xamante ne moo nekk suñu kanam, ñëpp am ci ay ndam incha Allah.
Lan ngay wax autorité yi nekk Yëmbal ak par rapport ci ñibbi si Yëmbal war a génn premier janvier?
Waaw, léegi ñun lamb ji dafa nekk lamb boo xamante ni suñu lambi bopp la. Soo déggee suñu lambi bopp la, muy suñu mag, suñu frère Alioune Seye, mu ngi doog a bëre combat boo xamante ni fii Yëmbal la ko bëree, bi mooy premier combat am.
Kon tey dafa nekk combat boo xamante ne combat bu ñu bëgg la, combat bu ñu respecté la. Autorité Yëmbal yi, ku ci mel ni Bara Gaye, ku ci mel ni Babacar Ndaw, ñu ngi leen di woowaat bu baax a baax encore une fois pour ñu jàppale suñu frère Alioune Seye. Xam nga ay ñoom Mbaye Niass, autorité Yëmbal yi bëri nañ. Waly Diouf Bodiang tamit ñu koy woo ci combat gars yi le 1er janvier, mu taxaw leen bu baax a baax a baax, jàpp si. Ku ci mel ni Abdoulaye Diop Khass tamit, xam nga nañ ñoo jàppale gars yi, parce que ñun lu ñu am Yëmbal lañ koy indi. Yëmbal mooy suñu fierté, mooy suñu lépp daal. Ñu ngi ñaan suñu borom suturaal ñu, may ñu ndam incha Allah rabbi le 1er janvier. Ki nga xamante ne mooy Alioune Seye, général Malika ak Jo, Yàlla suñu borom suturaal leen, may leen ndam kaw seen jot incha Allah. Jaajëf.
Ayca Dias, wooteel.
Waaw, beneen bi joxal Yëmbal, joxal Yëmbal.
Yaa dalal nit ñi kay.
Joxal, joxal, joxal.
Yaa dalal nit ñi kay, waxal.
Waaw, ginnaaw baat onze billahi mina seytaani rajim, ginnaaw bi ñu sante Yàlla di julli ci Yonentam bu tedd bi, di nuyu di santaat suñu sëriñ Seydi Aboubacar Sy, Yàlla Yàlla yokk leeram te taas ci barkeem. Waaw, moo daa mën naa wax ne bis bi Dias da koy bëre ji rek, waaye ñun ñoo ko gën a bëgg sax, parce que ñun dañu jàpp ne bii mooy premier combat am, ndax lii sag la ci ñun. Tey ñun Yëmbal mbër yu nekk fii yëpp, ku fi gëm làmb wala nga bëgg ko, moom da cee am à part. Kon tey bu ñu ko ngembee ci suñu biir gox war ko yóbbu stade, mën nañ wax ne mooy wàcc ci biir terrain bi rek, waaye incha Allahu rabbi la fay neex ñun ñoo koy def. Ibo bu ko Dias téye dina xam ne moom moo ko gën a nekk xale, pas mag. Dias moo ko gën a pare ci combat bi, te ñoo ngi ñaan suñu borom kattanal ñu, may ñu ndam ci kaw Ibo. Di woo waa Yëmbal gépp nag, te incha Allahu rabbi li nga gis nii, barki alxuraan, jour si mooy raw fuuf, parce que Dias waa Yëmbal ñoo ko namm, mu ngemboo Yëmbal, waa Yëmbal yóbbu ko stade, loolu ñoo ko namm, moo tax mu demee nii. Buñ ko waajoon sax lii presque 2 jours lañ ko waaj, buñ ko waajoon kon du xaj fii. Di woo waa Yëmbal gépp, autorité yëpp, ñu xam ne Dias doomu Yëmbal la, drapeau Yëmbal lay représenté. Incha Allah ñu dem daan Ibo ñëw, te incha Allah day am.
Joxal, joxal, joxal ma kii mu wax day taba moom. Laaj ko si ma na leen di waaje.
Maa ngi leen di fay. Maa leen di fay baay.
Nu ngeen di waajale combat bi yéen supporters yu jigéen?
Ah, di ko commencé ci bismillah ba koo jeexalee ci alhamdulilahi rabil alamin. Di leen wax ne affaire bi amul ragal, amul dellu ginnaaw. Dama ne leen Dias bu bees, Yëmbal bu bees, combat bu bees. Alaya bi nee naa leen duñ xaati duñ tagal. Bàkki Serigne Saliou Mbacké, Alioune Seye Junior bu bërewul combat bi ma bëre combat bi. Bàkki Serigne Bamba. Luy loolu?
Nooy ñëwee, nooy ñëwee?
Luy loolu?
Nooy ñëwee?
Nee naa la lu bees sàq.
Waaw.
Nee naa la Dias bu bees, Yëmbal bu bees, bëre bu bees. Man la borom funtinaa yaa taabi, naaru Dias bi, borom funaa naati yaa taabi. Nee naa la bu ma la ko deewee, bu ma la ko waxee, le premier gis nga Ibo bu ma ko jàppee dina xam ni dépasse kenn du ko lijjanti, dañ koy fanaanoo. Ñun Dias dëgg la ñuy topp, ñun Dias kese lañ am. Barki Serigne Touba.
Lu leer, jaajëf, amul leneen. Kala.
Wooteel, wooteel.
Waaw, wuy loolu. Waaw, cottu ndeyam. Waaw, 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 bu la ko waxee nice. Waaw, waxal loolu, wuy loolu day wax.
Su ma la ko waxee mbër, mbër, su ma ko waxee, su ma ko teewee mu may dégg. Mbër, bu ragal na ci, bu ragal géem. Kii dama bëgg nga géemal ma ko. Yow ragaloo si deret bi la, doomu Yëmbal nga, tarkindaa bi kala man ni aliya futi naa taaya bi seul. Ragal dee ñaaw dee papa sio jaas yo kala nga yaas yo doomu Yëmbal.
Ndeyam. Aja aja fils nice. Waaw, amul ragal dara, ndam rek. Jaajëf, cottu ndeyam, barke alxuraanu karim, cottu ndeyam, nice.
Jox ma loolu. Waaw, beneen bi mooy dafa am suñu rakk bu feebar, jaay doole. Ñu ngi ñaan autorité Yëmbal ñu taxawu ko, ndax écurie bi fii la dem entraîné, ci écurie bi fii. Sonn na, sonn na, sonn na, mais ñu ngi ñaan autorité yi ñu jàppale ko. Waaw, ñu ñaan autorité yi ñu jàppale ko. Xam nga, ñu ngi ñaan autorité yi ñu jàppale ko, jaay doole. Beneen bi mooy maa ngi gërëm waa Yëmbal yëpp, rawatina Mbaye Niass. Kii mooy kii Mbaye Niass, suñu morom la, jeune la kon ñun, mais ku fi am combat dina yëkkati ñaxam, muy regroupement ak lu mun a doon, da ci def ñaxam. Kon nag jot na nag ñun jeune Yëmbal yi ñu jàppale ko. Mbaye Niass ñu ngi koy sant nag bu baax a baax a baax. Soo xoolee xoolal moo fi indi lii la fi indi. Xam nga lii la fi indi, te lii nii xeebuñu ko benn yoon. Ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla fulal. Mbaye Niass, dama bëgg gars yi ngeen jël ko, xam ne carrément ki ambassadeur dëkk bi la. Li muy ñaan nag yàlla na ko yàlla defal. Maire la bëgg a doon, mais ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaawam. Jaajëf Mbaye Niass, kontaan nañ bu baax a baax, jaajëf. Waaw, beneen bi mooy di gërëm suñu rak espoir yi nga xam ne ñoo mujjee génn, suñu rak espoir yi nga xam ne doon am ci ñoom yaakaar, ku ci mel ni Sigil, ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax a baax, di ko wax ndam li indil nañu ko, jox nañu 3 points. Kon nag ñun ñu si topp nañu indi 3 points yi, Yëmbal jël pay. Xam nga ñu ngi ñaanalaat tamit sunu frère bu war a génn le 25 décembre, muy cité 205. Ñu ngi koy ñaan di ko wax xoolee xalaat yëpp ak si moom, yàlla ko yàlla defal ndam. Beneen bi mooy tamit di amaat contentement ci sunu rakk yi nga xam ne dañoo war a génn le 20, muy Ada Fass ak Talfa ak bébé Talfa. Waaw, ñu ngi leen ñu loolu am nañ ci contentement bu baax a baax. Démb tamit kontaan na ndax Talfa moo jël tournoi bi amoon foofu noonu. Ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax. Waaw, beneen bi mooy maa ngi sant waa Yëmbal yëpp di leen wax. Waaw, beneen bi mooy maa ngi sant sama gaay waa Yëmbal, rawatina monsieur le maire Bara Gaye, maa ngi koy woo ci combat bi. Suñu président écurie Matar Mbaye, Matar Mbaye, maa ngi lay woo ci combat bi. Babacar Ndaw, sama monsieur le maire, sama mag, sama xarit. Madame le maire muy Collé, li ma waxoon laay waxaat, combat bi sa combat la, combat bi sa combat la, ñëwal madame le maire Collé. Madame Ndaw, ñëwal ci combat bi, maa la ci woo bu baax a baax, man sa mbër maa lay woo. Babacar Ndaw woowaat naa ko ci combat bi. Di woo Seydou Diallo, Seydou Diallo maa ngi koy woo ci combat bi. Maa ngi woo ministre Aliou Sall Joni, maa ngi leen di woo ci bis bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo Ablaye Thiaw ak Mor Dieng ak Serif Sy, Matar Sy, maa ngi lay woo ci combat bi. Baye Ibra Ndoy Sy, Ndoy, combat bi gisaguma la Ndoy. Serigne Diour maa ngi koy woo ci combat bi. Di jaale tamit sunu benn doomu ndey Serigne Karaseer, jamono dafa wàññeeku, ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, beneen bi mooy dafa am sunu benn boy boo xam ne dafa sonn suñu bis, muy papi. Ñu ko tey di ko ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla yërëm, xaar ko àjjana fi daw si. Papi ñu ngi koy ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla yërëm, xaar ko àjjana fi daw si. Di gërëm tey sama mag Bada, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Ama Dia moom mooy loolu, Moussa Yes Dia maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm sama grand Mbidu Assane Mbaye, waa Firi Life, ñoom Moussa ñëpp maa leen di bëggee. Fallou Baye Ibra maa leen di gërëm bu baax a baax. Di woo waa Jumaay Line, Papa Sey sama doom nday, sama rak Sidi dafa jóge ba Tiwaawan ñëw. Xam nga maa ngi woote waa Kër Matar bu baax a baax a baax. Mathia sama doom maa ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di woote waa Jokko yëpp maa leen di woo. Malick Kade, Malick Kade aw ma fayam, Malick Kade aw ma fayam, Malick Kade aw ma fayam. Serigne Cheikh Gala Thiaw Laay maa ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi woo ñëpp daal, képp koo xam ne rek yaa ngi jàppale Alioune Seye Junior maa lay woo. Adja Dem, Adja Dem taaliba Sëñ Fallou sama mag, maa ngi koy woo ci bis bi. Youssou Ndiaye, Pam Ndoy, kooku sama mag la, sama lépp la, kooku du tey démb la. Waaw, maa ngi woo ñëpp daal, rawatina nag waa Firi Live. Omar Fall, Omar Fall mi nga xam ni Omar Fall namu ma Malick Gakou, nangu ma kenn ndax Omar Fall maa ngi koy woo ci bis bu baax a baax a baax. Kéba sama chauffeur ke borom Saloum, borom Saloum, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, sama boy yëpp maa leen di gërëm, rawatina nag waa Firi Live carte basse.